Ko gëm, maamam sax du ko daal di gëm.
Moom sax du ko gëm.
Ñu dem ci wàllum people yi, gannaaw ba nga xamee ne jamono juñ toll nii Sidi Diop mi ngi amal ab tournée européen fa nga xam ne rek moom moo di biir Europe.
Man de waaru naa.
Nag ñu gis ne nag fan yi mu ngi woon Italie, waaye nag ca orchestre bi kii di Daouda Gueye moom it nag daal nekkoon guitariste am, yor instrumental bu doy waar, doon yëngal ba géew bi di yëngu. Moom nag dafa daal di ne mes ne menteng jël yoonu boppam, kenn gisu ko, kenn déggu ko. Ay magam nag xamal ne nañu woote nañ WhatsApp, que ça soit WhatsApp, appel normal, mais ba tey kenn mënu koo jot. Mu nekk loo xam ne nag jaaxal na loolu waa Subatel Music.
Waaw, xam nga tey bu fekkee da nga nekk benn artiste musicien, muy musicien, muy fecckat bi, muy waykat bi, waykat bi moom yaakaar naa mooy leader bi, du daw. Mais dañ lay wax ni la artiste bu demee tournée daw, yow doo artiste. Waaw, yaakaar naa nag wàllu art bi mu doon def amul woon confiance ci boppam aussi, mu ne naa dem Italie. Xëy na tamit loolu mooy bëgg-bëggam daw. Te it nit am na ñu bëri ñoo xam ni seen rêve rek la ñuy def.
Est-ce que amuñu yàqamti seen wërsëg?
Waaw. Non.
Moom de déjà yàqamti na parce que mun nga yaa ngi def benn instrument, mun nga ko doo toog tout le temps de loo soxla day ñëw.
Yàkkamti sa wërsëg laa ko mën a duppee. Billaahi. Di dina am.
Mais nag kaa ma xamal la benn affaire de, Sénégal nekk fi musicien dafa xaw a metti ci benn côté. Ci benn côté.
Boo doyluwul da ngay gaaw a beew.
Voilà, ci benn côté nekk fi musicien daa metti parce que leader bi, waykat bi, saa boo ko tegee bët rek wala nga jàpp ni moom li muy am man amuma ko rek, da ngay sonn. Waykat bi moom Sidi Diop ak kii guitare bokkul parce que moom moo jàngi guitare.
Waaw.
Sidi Diop moo jàngi way. Léegi nag pour que ñoom ñaar ñu liggéey, tey yow da ngay guitare rek doo way. Léegi nag boo tegee bët ki nga xamante ni mooy leader bi, muy waykat bi, parce que da ngay sonn. Te leader bi am na leader, mooy Subatel musique bi mu nekk ak manager am muy leader am. Mais yow cachet bi ñu lay jox bu doyut da nga war a bàyyi. Mais bul yàq tournée jàmbur.
Mbaa nga yokkulu sax.
Boo demee ba foofu noonu, bu fekkee da ngay daw nga ba wala sax booy daw nga bàyyi ba mu jeex. Mais yaakaar naa artiste dëgg du daw. Boo mënee doo daw, ndax dañ lay wax ni la am na fooy toll, bul soxla xaalis, soxlal xam-xam. Boo demee ba nga am xam-xam bi nga xamante ni fu lu waay baat rek nga kupp ko. Léegi nag xaalis moo lay wër, ndax fu ne lan lay woowee naan la alo kaay jël ma fay la.
Kay jouel ma.
Waaye bul jiital dërëm, jiitalal xam-xamam, parce que yàkkamti baaxul.
Yàkkamti sa wërsëg la rek.
Tey art moo nekk loo xamante ni du biir day xëy rek wasin. Tey boo ku ne woon guitariste bi guitaral Wally, est-ce que Mali lay jógee ñëw di ko guitaral fii ci Sénégal, est-ce que dina ko gëm? Muy Cheikh Niane. Pourtant ay guitariste ñu ngi fi. Peut-être moom mi daw nii mënoon naa guitare di guitare bay guitaral sax Youssou Ndour wala muy guitaral boykat bu mag ci réew mi.
Ndour.
Mais problème bi mooy loolu lay Olof Njaay nee na ku nekk ni nga ko yëgee noonu nga koy defee.
Daa yàqamti wërsëgam.
Noonu nga koy defee, yëg-yëg la rek.
Xëy na noonu noonu, xëy na tamit daa sentirul boppam ci groupe bi, mu ne su ma demee ba Italie man dinaa xool nu may jaar.
Dëgg la. Naasee.
Parce que tamit nekkul noonu.
Mais su demee foofu la gën a lay gën a métti ci moom ndax daw bi mu daw.
Non, du metti, du metti parce que
Bala moo inséré waat, est-ce que amul, est-ce que waaj ko amul ku fa waxal pour mu denc ko, yooyu
Waa.
waaw, mais du metti.
yëpp mën naa nekk. Fi mu ne loo waaj du metti, mais loo xam ne à l'improviste nga koy def dafay daal di xaw a doy waar.
Xam nga dem Europe moo la benn affaire, moo la benn affaire. Gis nga kii xëy fii jël paasam biyam dem Europe, moo ki daw foofu ñoo yem, ñoo fay yem rek. Bu nu xëyee, bu nu demee foofu cëpp dëkk bi mu dem, bu ko arrangé wul day dem beneen dëkk. Bu demee foofu noonu liggéey, bu fekkee am na keneen ku ko fa jàppale mu jéem a liggéey am ay kayit, loolu kese la. Mais artiste dëgg du daw. Boo mënee li ngay mën doo daw. Peut-être mën moom mën na daw sax dem te foofu du ko arrangé.
Du ko arrangé.
Tey bu ñëwaatee mën na nekk. Mais Europe tamit xam nga day am ñoo xam ne dañ koy rêver pour dem fa toog fa am nu seen rêve quoi. Mais li ci ëpp solo mooy dama toog ak sama benn xarit mu jógee kii Turquie, xaw ma kii Dubaï, waa Turquie. Mu ni ma sama rêve lii la woon quoi. Ma ne ko lan? Sama doon xamante nii rek fekk ñu toog nii si benn xew. Mu ne ma sama rêve lii la woon, yor samay canette di naan boisson, ah, takk sama anneau, def sama bëñu or kii. Ma ne ko non, yow sa rêve baaxul. Mu tourné di ma xool.
Kooku blowman la.
Ma ne ko non, yow rêve blow man ngay def.
Nga ya.
Mais bi ma ko waxee loolu ba léegi, saa bu jógee dëkk bi muy jógee day ñëw di ma xool, ma koy xool, ça va? Ma ne ko ça va, point. Mais yaakaar naa nit booy rêvé da ngay rêvé kër gu baax, oto bu baax, jaboot ju baax, yor sa famille.
Avenir gu baax.
Loolu mooy rêve bi gën a baax kii. Mais tey kooku daw du artiste boo xamante ni ku complet moom doo daw. Yaakaar naa am na lu mu manqué.
Ñu jeexalee suñu people ak ki nga xam ne rek moom moo di diggante Youssou Ndour ak ki nga xam ne bokk na ci mooy Queen Biz. Gannaaw nag ba Queen Biz daal di génne tàkkale sévèrement ki nga xam ne moo di le roi du mbalax, keneen ko daal di jël lu ko neex wax ko, moo ko na ci ki nga xam ne moo di Sidath Thioune, di animateur bu mag ci li nga xam ne rek moom moo di nekkoon RFM. Moom mi lay nag daal dinay xam ne Queen Biz ci jëmmi boppam daa war a noppi ci ki nga xam ne moo di roi du mbalax, ndax moom jamono juñ toll ni farantu ak jaay boppam la nekkee fii ci Sénégal. Kon kookay du wax leen loo xam ne saf na seen njiit boobu di Youssou Ndour.
Waaw.
Mu mel ne nag xastante beeg ngàññante bi ci wax ji tamit.
Moo ko def de, parce que nga ko fekk koo xamante ne ni ca kaw la nekk nga ne Waa nga koy laal.
Il est intouchable.
Xam nga lii laay wax ni del wax rek, mais bul xam Waaw, mais maanaam nu mu tuddati, Queen Biz dafa réew, amul respect quoi.
luñ lay tontu.
Donc ku toll na Youssou Ndour ngay maanaam day am yoo xamante ni damaa ragal ni ak ñàkk yar gu métti da cee bokk. Ñàkk yar weesuwut nga fekk kilifay jàmbur, waaye nag gis nga kin koy waxal tontuwut, mais am na ñeneen ñu koy tontu ak ñeneen ak ñeneen. Waaye ñun keroog bi may waxee fii rek, maanaam bu liiree Queen Biz, da ngay dem Tacko TV nga xool Commentaire yi ñu la commentéral Tacko TV moo ko man bi may wax man, nga xool commentaire yi ñu la commentéral, nga xam ni respect dafa baax ci nit, rawatina ak ki nga xamante ni
commentaire.
moo la mag.
Youssou Ndour mooy nekk artiste planétaire. Àdduna fu ne la ci dem.
Ci international.
Yow génn goo fii marché samedi.
Su nekkoon artiste bu ñëpp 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 xam sax, da ko waroon jox respect parce que moo ko mag.
Waru ko, voilà, da ko war a jox respect.
Parce que aussi ba loolu, est-ce que du soxor, jalousie lañ ko mën a tuddee?
Non,
Parce que aussi nit mënul raw ay nit. Yow nga jël ki nga xam ne sa deret la, sa sang la, tey boo leen doon ñibbi, ngeen dem génn Sénégal di dellu, yéenay bokk avion bi leen di indi, nga ne ak de yow kooku defu fi dara doo leen ay bojo bojo.
Xëy na moom peut-être suñ doon ñibbi moom du dem du ñëw Sénégal.
Non, Queen Biz laa wax, man maa la ko wax, Tacko TV laay sàmm, da ngaa réew, amoo respect. Nit da ngay am cër. Ku respecté wul nag sa papa ak sa yaay, doo respecté doomu jàmbur, doo respecté papay jàmbur. Youssou Ndour mën na la bàyyi ñëpp, woykat yëpp di rêver pour yéeg chaîne am, mu jox leen micro ñu woyandoog moom. Yow rêvé woo loolu, di rêver di ko tooñ, di ko xas, waaye nag yaa ngi xas koo xamante nii am na ay nit ñu ko mën a- ay répondeur yu ko mën a répondre.
Répondeur automatique yu doy.
Waaw, ñu mot sax.
Première ci man moom, xam nga man artiste laa. Te Youssou Ndour dama koo bëgg man. Dama koo bëgg bu baax, ndax li man dama koy déglu. Di man damay man wa Yàlla xam na ni laa wax, du ma déglu wayu tey léegi parce que man.
Nitu démb nga.
Waa man du ma nitu démb de, man may nitu tey, mais soo bëggee xam démb ak bëgg xam musique bu normal te neex, da ngay déglu wayu Youssou Ndour, Omar Pène wala Baaba Maal wala Thione Seck wala ay Ismaël. Da ngay déglu ñooñu pour que nga yeewu ci àdduna, parce que ñoom seeni way day yeete.
Ñooñu ñooy
Wayu léegi nag ambiance la, doo comprendre.
Dëgg la.
Ay noon la ñuy way ak mbëggeel, te loolu nit ñaa ngi koy def noon mbëggeel nga ëpp lu ngay consommer ci way. Mais boo dégloo ay ñoom Thione Seck, Youssou Ndour, da ngay déglu way, Jàngal la ci àdduna ci way, parce que ñun loolu lañ daan soxla.
Dañ lay jàngal àdduna.
Yaakaar naa way loolu lay def quoi, way bu diglewul day yeete.
Bu diglewul, yeetewul, ay naxi kese la.
Yow nga nekk fii xamoo loo lu nuy looy way, kenn xamu ko. Queen Biz kenn xamul lu muy way, ba pare ngay xas ki dàq way Sénégal.
Way na Olelele.
Waaw, daa tojagul fenn sax.
Ki dàq way Sénégal moom Daa am marto bay toj, kuy toj day am marto wala beneen, amul marto, amul beneen di toj. Mais nag Queen Biz, il fallait que nga respecté sa bopp.
Laay.
Soo ko respecté, waaye tamit ku respecté wul sa bopp doo respecté ku Youssou Ndour. Artiste dëgg da ngay respecté sa bopp, soo ko respecté Youssou Ndour. Ku damay wax de, yéen a ma laaj, Queen Biz daa xamul.
Sa taxaw laa wala.
Waaye ci Queen Biz yarul waay, soo bëggee avancé.
Wa baraka. Yarul boo bëggee avancé.
Yarul.
Ay kàddu laay la jëmale ko ci ki nga xam ne moo di Queen Biz. Waaye ñu nit nag suñu première partie dafa daal di jeex, ñu àndoon ci ak waa Simbat nes tuut nag bàkk bi jàll, ñu dalal ki nga xam ne moo di Oustaz Miftah, nga xam ne nag lu mu waaraatewul ci àjjuma ji baaxul.
Respecté Youssou Ndour. Tey la àjjuma.
Simbad di seen matériel.